Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kédougou ma ngay tàkk. Laas moo ko wax ci xëtamu njëkk ne gaskatu or ba ñu ne ab douanier moo ko fetal ca xosonto mu faatu, loole moo xos xolu waa dëkk ba. Ba ñu yégee yëf yi, mu di ki nga xamante ne ji moom la ñu faat dib orpailleur. Journal bi nañu dañoo dem ca douane ba daal di koy lakk, yamuñ ca ne dañoo yëngal fi nga xamante ne ji moo di ca diwaanu Kédougou. Gendarmerie ba dañ ko saxat caxate, def ko lu leen neex. Waa ji faatu ca Kédougou, yéenekaay bi di Laas xëy ñu fàttali ne Yamadou Sagna la tudd, 24 at la amoon, bàyyi na ci ginnaawam ñaari doom. Ministre intérieur ak sécurité publique di Abdoulaye Daouda Diallo ak Birima Mangara, jëwriñ gemme wàllu budget, journal bi nañ ñoom la fa gouvernement ba yabaloon ngir ñu dem daal di fay lakk ga, dalal dënn ya nga xam ne jugoon na foofee ca Kédougou. Vox Populi xëy dëggal xibaar bi, xëy ñu xamale ministre intérieur ak ministre budget ñoo nga woon démb ci diwaanu Kédougou ngir doon fay lakk gi. Abdoulaye Daouda Diallo sax xamle na fa ay mesures yu bari yoo xamante ne ji gouvernement bi jël na ko ngir saafara yëf yi. Bokk na ci ne danañ def lépp ba faatuk Yamadou Sagna bañ a mujj kon ci Mali foro, danañu ko topp ba mu leer. Abdoulaye Daouda Diallo ne président Macky Sall moo ko santaane noone kon lañ koy defee. Bagage yi gaskat yi or yi ñu jëloon téye leen, danañ ko delloo seeni borom, te it dootu amati benn douanier buy xand ca zone ba ñuy wutee or ba. Ubbi nañu it ab information judiciaire ci yëf yi. Le Quotidien nañu information judiciaire ubbeeku na ci mbir mi ngir leeral ko. Douane ak gendarmerie bu Saraya fële ca dëkk ba, gaañi dañu ko def lu dara jarul, dañu ko lakk. Douane yi nga xamante ne ji ñi ngi leen di tudd ci faatuk Yamadou Sagna, jàpp nañu leen. Xoosonto ga jëyee ja xewe ma nga ca Saraya ga ca Kédougou. Kédougou googee Le Quotidien jàppe ko dëkk bu dul tàggoo ki jëye, ne fa la ñu faate woon ki nga xam ne moo di Sina Sidibé, dañ ko fetal mu faatu. Muuma bi nga xam ne moo di Kekuta Sidibé, fa la ñu ko faate woon, fa la ñu raye woon it Mamadou Doudou Diallo. Yamadou Sagna mi nga xam ne moom la ñu faaj bërki démb ñëw yokku ci lim bi. Kédougou terre de bavure la ko Le Quotidien tuddee. Le Témoin mel na ko naan ko la am ca Kédougou romb na foofee, ne boo demee ca Congo, barab bu tàng bii ñu naan Nord Kivu, Kédougou mooy Nord Kivu bu Sénégal. Gas ga ñu fay gas or moo waral jëfi wandal du fa jóg, banditisme gi bari fa, bakkan ya fay rot mel ni tulleeg màlle. Yamadou Sagna ma ñu faat foofee dafa jur démb fitna ca dëkk ba, ñu dem lakki gendarmerie ba ak douane ba. Le Témoin xëy ñu xamal ne am na ay milices yu jóge ca Sierra Leone ak ca Guinée wala boog ca Mali, dem ca Kédougou di fa tegu der, nekk fa di def lu leen neex. Li dul neex a dégg, Moustapha Diakhaté wax na ko ci L'Observateur. Bi leen yéenekaay bi, njiital groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar bokkut ak kenn xët mu njëkk journal bi. Xeme la fa Moustapha Diakhaté xëy yàbbi ci magistrat Ibrahima Hamidou Dème ca la njëkke. Moustapha Diakhaté nañu deful dara lu dul def njombe lu ne weng, bañ mu feeñ tax mu bëgg a def boppam victime. Kii di maître Mame Adama Gueye, honorable député, Moustapha Diakhaté jàppe ko fétaluk ñaari ngémmiñ, day wax li ba noppi wax la ca des. Am na it benn patron de presse boo xam ne honorable député Moustapha Diakhaté mi ngi xëy di ko gaaruwaal ci L'Observateur. Nee na patron de presse boobee Serigne Sefa la tudd, maître chanteur la, gëmul dara. Moustapha Diakhaté noppi ca wax ja. Envoyé spécial bu président de la République di Aminata Touré jël. Moom Aminata Touré nee na ñu koy fexeel bëgg koo jëlee ca diwaanu Kaolack dañuy sonal seen bopp rek, moom xuux dàqu ko, ñooñe mënuñu koo jëlee ca Kaolack. Xamadi di indiscipline gi am ci seen biir parti bi di APR, Aminata Touré ne dalul xelu askanu Sénégal. Moom it Aminata Touré, keneen ku ko fellu moo di Matar Ba, ministre des Sports. Li mu wax moo di ba ñuy jot ci réew mi jote wuñ ko ci fitna, kon du ci fitna la ñu koy tëyee, nañu delloo si xel yi. La Tribune nañu président Macky Sall ñi ko war a noppal ñoo ko sonal, mu di gaayam yi, te nag dañoo bàyyi ba ñu ne élection législative yi 6 weer moo ca des, ñu nekk ci réew mi mel ni fitt gu mbër sànni, lu ne ñu dugg ca génn, di dóorantey kurpañ ak tuurantey deret. Thérèse Faye Diouf ne ñu ci Le Témoin loolee président Macky Sall moo war a taxaw jëli responsabilité am, lijjantil ko. Responsable APR it war a xam ne yaa war a wax yaa ñu saf, waru ta tax kenn di wax loo xamul. APR moomul Sénégal. Ndakaaru naruto yomb ci Khalifa Sall ci wote législatif yi ñu dëdmal. Walfadjri nañu grand serigne de Dakar Abdoulaye Makhtar Diop moom la ñu dégg ne Macky Sall da koo bëgg a jël def ko tête de liste Benno Bokk Yaakaar ci Ndakaaru ngir mu taxaw jàmmaarloo ak Khalifa Sall. Falang ci àll ba ñoom Abdoulaye Diouf Sarr ak Amadou Ba, jël leen tege leen ci àll ba, jiital ci Ndakaaru Abdoulaye Makhtar Diop. Bu dee ci biir réew mi, mu jiital fa Moustapha Niass. Direct Info xëy di joobe ñaw gi Macky Sall àndal ci wàllu politique. Yéenekaay bi nañu kenn du am sikki sàkk ci ne moom Macky Sall ndonal Abdoulaye Wade la, ndax fexe na ba xaajale ay alliés, néewa leen doole, dogot dogotee Parti démocratique Sénégal, jël kañu yaakaar di Karim Wade génne ko réew mi. Réew mi di Sénégal, njàng meek njàngale mi dese naa dox. Waa COSYDEP ñoo ko wax. Wax jàngi ci Sud Quotidien. Cheikh Mbow, njiital COSYDEP, ak Serigne Mbaye Thiam, ministre éducation, ñoom ñaar la yéenekaay bi xëyee. 35% ci budget Sénégal gi ñu dugal ci njàng mi dafa desee dex njàng mi jaar ci yoon. Loolee la ñu gis, xam nañ ne xaalis baak nañu ko jàppee jaarul fa mu war a jaar, waruñu ko dox, doxalewuñu kit na mu waree. Ñu wàcc politique bi te yéeg ci lambu ji. Moustapha Gueye, Tigre de Fass ba woon, moom la sunu lambu xëy dalal. Mu ne jox na Gris Bordeaux feu vert. Journal bay wax loolee. Moustapha ak nam ko waxe mooy natt nañu Gris Bordeaux, xool nañu ko biir ak biti, gis nañu ne mat na ngir dem dëkk Balla Gaye 2.